Li nga wax dafay dëgg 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 bu wóor.
C'est écœurant.
Te xam nga li nga wax noonu, boo xoolee mooy ñu dugg ci sujet bi. Mooy li xew, li nga wax nii, ki ko résumé parfaitement. Caat la. Caat toj na réew mi démb. Caat rappeur bu Y'en a marre. Caat démb dafa génn def lu rëy. Wax fi loo xamante ne nii, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi fi tege. Résumé en rime et en flow. Wax dëgg fa Yàlla, mi ngi nii daay def ay bicepsam, dafa ñetti jubb yi, ñetti laxas yi, fàttali Sénégalais yi, les mélomanes ak les nostalgiques yi, xale yu bees yi xamuñu ko. Ñoom Caat nii lañ fi nekkee woon jamonoy Abdou Diouf ba nii ay koom indiwaat na koom bi, ñetti kii yëpp indiwaat na ko. Grand, lan nga retenir ci son Caat bi tuddee ko projet?
Xam nga, souvent ci histoire politique, y a des produits artistiques, littéraires quelconques, en tout cas des productions yoo xam ne ça marque des césures.
Dëgg la.
Ça marque des bascules. Ça marque loo xam ne nii la woon wonni na. Te xam la nguur gi mën nañ ko saisir loolu. Xam nga lu mu doon ci nguuru Ablaye Wade? Bi Abdou Latif Coulibaly bindee livre am boobu noonu, Un opposant au pouvoir. Da ngay gis après ci saa si nii, ba foofu noonu am na benn monolithisme bu Ablaye doon doxee, dafa am lu kasew. Da ngay sentir ne am na lu kasew par rapport au peuple. Wala.
Dëgg la.
Ñu ñëpp boobu tey xam nga ñu ngi wax. Mais li Thiat def nii démb, boo xoolee retentissement médiatique bi mu am, dafa marqué ak benn césure. Loolu la may fàttali. Ci nguuru Macky Sall tam am na.
Dëgg la.
Day am benn geste boo xam ne bii nii, comprendre nga, est-ce que dafay marqué benn kii quoi, benn œuvre dina génn.
Dëgg la.
Mu marqué benn césure. Xam nga boobu kañ la woon? Comme par ironie de l'histoire, waa Y'en a marre bii la woon. Mooy bi ñu génnee Saay saay au cœur.
Boobu Macky Sall nga def.
Boo sentiree boobu noonu, da ngay gis ne ci réseaux sociaux yi, waa Macky Sall ñu commencé perdre li ñu naan la bataille de l'opinion.
Dëgg la.
Parce que ba foofu c'est eux qui menaient le bal.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais bi ñu génnee Saay saay au cœur nag, xam nga ñëpp a ngi xalaat naan maa lu leen jàpp. Mais Macky Sall sax ñeme gu leen jàpp, parce que xam na ñeme gu leen jàpp. Après effet boomerang bi lay ragal.
Waaw waaw.
Et puis li ñuy wax tamit, quelque part amoon na benn part de vérité.
Dëgg la.
Ku wax nga jàpp tëj.
Dëgg la.
Loolu fi amoon tam, bu ñu waxantee dëgg rek. Ak ay injustice yu bëree bëri. Donte nag man li ma jàpp mooy, ba tey ay injustice su Macky Sall yemut ak li nga gis si
Non, non, ah non, non, ñi ñëpp c'est hors norme.
Waaw, ba tey yemul ah.
Hors norme, hors Waaw.
Waaw, ba tey yemul ba tey. C'est hors norme li ngay gis nii.
Li musul am.
Léegi man su doon maay ñoom, dañuy sant Yàlla, santuñ Yàlla, maccam dimb la. Dimb am nga noo koy maccee mu neex, am nga noo koy maccee mu naqari. Bu ñu sañoon ñoom ñu am ndam, ñu toog fii di wax seen réalisation.
Dëgg la.
Gars yi de BRT bi bu ñu ko fekkee fee, prolongé nañ ko ba nu mu tëddi Malika bee ma dëkk. Ah, TER bi bu ñu ko fekkee fii mu yem fii. Phase 2 TER bi, ñu ngi kii sori na.
Dëgg la.
Ah, léegi ñu yóbbu ko fii nii. Ci TER ba maa du egg sax Thiès. Projet infrastructurel li Macky Sall teewoon, maanaam bu nekk ñu am fu ñu ko yóbbu.
Wallaay dëgg la.
Njëg yi ñu ne fii lañ ko fekkoon, comme ni Macky Sall def.
Dëgg la.
Par exemple loolu prouesse am la.
Dëgg la.
Dafa falu fekk njëg yi cher.
Waaw waaw.
Le 20 avril 2012 mu wàññi ko. Tendance boobu la ñu maintenir pendant lu yàgg ba ay 2018, xaw ma 2019, njëg yi commencé waat amaat ay kii bougé. Te bougé wul bougé bu bëri.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñëpp par exemple ñu ne ñii kat fi lañ fekkoon njëg yi, wàññi nañ ko. Waaye pouvoir d'achat sénégalais yi, maam il ne suffit pas que rek marchandise bi am, mais loo koy jëndee. Ñu ne sénégalais gën nañu am pouvoir d'achat tey pour jënd, parce que tey lañ gën a am liggéey. Tey la seen salaire yokk.
Dëgg la.
Am na ay meññeteef économie bi, parce que dëkk lañ bu am pétrole ak gaz. Bu fekkee sénégalais yi tey bu ñuy dem marché doon yóbbu démb juróom bi Macky Sall di fi nekk, tey bu ñuy dem 10 dërëm la ñuy yóbbu wala juróom-ñaari dërëm sax. Mais tey ñu gën a nërmbeelu, gën a daanu, gën a walaakaana tey.
Dëgg la de.
Lii la caat di wéy. Waaye léegi yow joxoon ñu lekk, joxoon ñu naan, nga bëgg ñu jàpp di dóor rek.
Ba Ba ne bu kenn wax.
Maa loolu dina continuer. Ne kenn du wax, mais mënut a nekk. Te yow yéen a amoo benn yërmande ci askan bi. Man quand j'ai entendu dire que le premier ministre a des fonds politiques à hauteur de 7 milliards de francs CFA, et ça ne suscite pas un débat national.
Waaw.
Dañoo wax Macky Sall 7 milliards Taïwan. Ay sot 7 milliards Taïwan, xam nga yow maa yoo xam ne demeewul noonu.
Waaw, deme ko.
Dañ ko wax loolu lu ñu créé la nii rek ci Macky Sall.
Dëgg la.
Amul quoi, demeewul noonu quand même.
Non, demewul noonu.
Macky Sall premier ministre la, peut-être responsabilité kenn ngay pointé. Mais dafa am loolu ju ko utiliser politiquement.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Mais donc kon xam nga li 7 milliards toolee boobu mu suscité woon bi naan 7 milliards Taïwan. Ñu ne premier ministre bi am na fonds politique gu 7 milliards. Lu mu koy doyee?
Waaw.
Lan la koy doyee bu fekkente ne bu président de la République bi ngi egg ci ay 11 milliards, alors que temps ay Abdou Diouf ak yooyu noonu ay quelques centaines de millions kese la. Ci temps Ablaye Wade lañ ko yokku nii.
Wallaay.
Dëkk bi tey contrainte yi muy def yëpp, ñoom seen plan de redressement bi yëpp Boolewuñ ci li nga xamante ni mooy lu neex ci nguur.
Booy ñu dara.
Asa président Assemblée nationale, li ñu koy nettal ci caisse noire, fu mu koy lu mu koy pour lan la loolu? Lan fan la ñu xëyal El Malick Ndiaye wala mu gontul ñu fa?
Walaay, fenn.
Fan? À part politique.
Fenn.
Lan la Assemblée nationale bi def? Yenn réforme la porté?
Dara, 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 dara.
Yaa ngi dégg keroog ñoom ñiy kaas naa dañoo am problème xaalis. Pour affaire amnistie bi, prétexte la woon. Bi Thierno Alassane Sall war a déposer loi, ñu ne ko prétexte, xam nga. Waaw, kon léegi on vous prend au mot. Bu ngeen amee problème xaalis, na ngeen di defaan da ngeen di ay oto 50 millions wala ñuy yokk caisse noire ay président Assemblée nationale. Fa lañ ko teg. Tey gis nga rapport bi génn bi, gis nañ ne masse salariale bi yokk na bu baax a baax a baax.
Ba pare rapport budgétaire, sama li ma si gën a jaaxal mooy yow gisoo si benn yoon ñu wax ñoom seen kii.
Train de vie.
Train de vie institution yeeg ministère.
Mais foofu laa jëm, loolu laa lay wax nii. Train de vie bi noonu. Asatu salaire yi yokk yooyu, fan la jugee?
Wallaay.
Bu dee recrutement ci fonction publique, mise en solde bi normalement waragul am.
Déedéet.
Ça prend du temps.
Dëgg la.
Kon ndax ci agence yi la? Nga gis agence yi ñu waxoon dañ koy supprimer mois de juin benn.
Dara.
Tey agence yooyu ñu ngi fii ba tey.
Ba tey.
Ña ñoo nekk ci agence yi, ñi bëri amuñu compétence wu ñu leen jëlee. Politique kese moo leen yóbbu foofu noonu, du leneen. Y compris yenn agence yi ñi koy jiite sax, amuñ benn compétence.
Dëgg la.
Bu ñu waxantee dëgg rek. Il faut pire que Ablaye Wade, Macky Sall, Abdou Diouf, Senghor réunis.
Dañ dul dara.
Ah, Aïssatou.
Bilaay, dëgg.
Waaw, kon nag léegi li Thiat wax nii, mais lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Xëy na moo tax nag man dama ci gis baatin.
Mu def Bruit, waaw, ah.
Bopp buy kii nu mu tuddati, bopp buy dégg. Ci nopp am barke lay sax.
Bopp buy dégg.
Benn avertissement la. Non, boo nee baatin mooy sans avertissement. Non, xam nga Dieu, il vous envoie des signes.
Ay misaal.
Ay signaux quoi, des signes du destin.
Ak maa gëm li nga wax.
Da koy mën a capter. Il faut savoir lire dans les courbes de la providence pour capter certains signes. Du loolu, parce que am na ay pronostics yu ñu lay defal. Fi ñu jëm baaxut. Parce que loo xam ne nii yow Abdou Nguer a ko daan wax.
Léegi.
Nga ne lu tax Abdou Nguer di ko wax? Tey Thiat wax ko en des termes beaucoup plus retentissants.
Et
beaucoup plus clairs, beaucoup plus audibles.
Te Thiat jusqu'à récemment.
Waaw.
Ci ñoom la bokk.
Mais bien sûr, oui. Karim Xrum Xaax, boo tëjee Abdou Nguer, Karim Xrum Xaax di wax. Non, Badara Gadiaga di wax. Nga jàpp Badara Gadiaga. Karim Xrum Xaax di wax. Fi nga koy xooxalee, Cheikh Omar Diagne di wax. Ba tey Thiat di wax, mais langu noonu du tuuti.
Déedéet.
Yéen da ngay muus nag, am xel.
Dëgg.
Nee naa leen yéen bi leen nit ñi di jay naan ay Sonko exceptionnel, ban exceptionnel? Soore ba dafa ay lan? En quoi il est exceptionnel? Lan ci lan?
Dëgg la.
En quoi il est exceptionnel? Ku exceptionnel du nekk ci yenn posture yi. Thomas Sankara du nekk yenn posture di waxtaan ak adversaire am.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa am conjoncture politique bu mu bénéficier. Man maa leen fii Macky Sall li mu doon def au départ, d'accord ma ci. Écarté bi écarté Karim ak Khalifa.
Man mi d'accord.
Mais loolu moom moo ouvrir ba kii chemin bi.
Sonko.
Comme Macky Sall tam mi foofu ci Ablaye Wade.
Mais loolu la.
Ablaye Wade li mu def Idrissa Seck, écarté ko ak ñi fi nekkoon. Mais moo permettre Macky Sall mu gën ko faciliter faloom. Il y a eu beaucoup de Robespierre dans l'histoire, mais il a fallu la Révolution française pour que Robespierre apparut. Loolu la tubaab wax.
Dëgg la.
C'est-à-dire que yaa may dégg Aïssatou, l'histoire choisit les hommes dont il a besoin. Sonko, histoire moo ko choisir pour mu remplir un rôle.
Dëgg la.
Mais rôle boobu nag tey boo ko remplirul, à qui la faute? À qui la faute?
Bilaay, bonne question.
Et que Macky fi mu jaar ba am tey problème, et que Macky Sall bi mu nekkee aux portes du destin du palais, foofu la jaar, jaaru fa.
Déedéet.
Abdou Diouf jaaru fa.
Déedéet.
Mais Abdoulaye Wade jaaru fa.
Déedéet.
Boulevard de la République bi dafa yaatu. Ku bëgg a jubal palais, palais tax la jug, da nga fay jubal. Tout droit boulevard de la République bi. Amul fenn fooy jaar, dafa yaatu, ku ne xaj nga ci. Mais boo ma bàyyi boulevard de la République, dem jël VDN 3 bi.
Boobu loolu fa dal yow la.
Loolu dal yow la. Li mooy problème mu réew mi fondamentalement.
Loolu fa dal yow la. Loolu fa dal yow la.
Yaa ngi dégg. Donc léegi nag nañ def attention quoi, parce que et puis benn affaire bu ma caat, benn commentaire mooy inspiré. Le président Abdoulaye Wade toog na fi pendant longtemps amul opposition bu dëgër. Yaa koy fàttali parce que boobu journaliste mag nga. Yore plateau yi gën a mag Sénégal. À travers Walfadjri ñu lay seetaan, te seetaan boobu moo tax ñu am xam-xam politique ñun tamit.
Da ngaa baax rek.
2006 maa ngi koy fàttali. Pour la première fois opposition bi fi nekkoon am marche bu grenade tàq. Bu xaw a tàq, grenade xaw a tàq. À part arrestation Idi nga xam ne suscité wul ay affaire bëri quoi en 2005. Mais li ñu naan l'opposition significative, ñooñu ay Tanor Dieng ak yooyu, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
2006, à la veille de la présidentielle, presque début 2007 la woon.
Dëgg la.
Dañuy doog commencé mobiliser mbooloo bu jar ñuy taal benn grenade. Mais juste après, dañoo boycotté législative. Mais après lan mooy am? Lépp social lay doon. Ambulant yi. Les imams de Guédiawaye, électricité. Dynamique boobu mooy continuer ba ñu def 2011, le 19 mars. Toute l'opposition réunie, Y'en a marre ëpp leen mbooloo, Sidy Lamine Niass ëpp leen mbooloo. Ça veut dire que yow no ñi nga defal ne ñoo say noonu mooy yenn saa yi politiciens yi.
Dëgg la.
Fekk sa vrai noonu mooy le peuple, mooy la demande sociale.
Dëgg la.
L'opposition force dafay am. La nature a horreur du vide.
Wallaay.
Léegi fii nii yow boobu ba tey yaa ngi def ay pexe. Benn chroniqueur di wax nga da nga leen di effacer. Mais mënoo effacer ñëpp. Après Thiat va surgir d'où on ne sait, de nulle part. Jaaxal la.
Te Thiat va ouvrir la voie à d'autres.
Parce que s'il est audible rek, y a problème. Xam nga, il est audible. Tey grand place boo dem, moom la ñuy waxtaanee.
Depuis démb.
Rajo boo taal, Moom la ñuy wax.
ñëpp moom la. Moo téye réew.
Mais man su ma xamee ne bu ma tegee Thiat kenn du ma déglu, du ma ko teg.
Dëgg la.
Donc bu ñu koy déglu, bu ñu koy teg rek, c'est parce que ñi ngi koy déglu, et bu ñu koy déglu, c'est parce que li muy wax, quelque part nit ñi d'accord nañ ci. Ça apporte une adhésion du peuple.
Mais li nga wax noonu, grand, pour te conforter. Ñoom Thiat ñii te grand, tu as fait un magnifique argumentaire basé sur du palpable. Xam nga, ñoom Thiat ñii, ñoom dañoo yàgg, ce sont des artistes. Mais dañu am tamit dañu yàgg cheminer à la périphérie de la politique. Thiat mi, son yi mu daan génneel yëpp, ñoom ndax ñoom seen son yëpp ay pamphlet contre le gouvernement la. Loolu c'est leur marque de fabrique. Mais daaw gis télé di ko teg, wala ci ba wala rajo daaw ñu ko ñeme teg.
C'est vrai.
Non, xooli ma la wax, man maay wax ak yow, ñoom ñi ce sont mes frères. Fii Sénégal la, télé daaw ko ñemee teg, rajo du ko teg.
Yow mos nga leen invité ataaya Walfadjri.
Waaw.
Ba paa bi sama suñu benn yaay, bu tudd turam, non, bu tudd turam, xam nga xam naa léegi mag la.
Si Yi samay gaayin lañ, maa ñoo far.
Maa koy fàttali émission
Bilaay ndeysaan, léegi ñoom ñii samay gaayin lañ.
Boobu siiwaguñu.
Waaw, boobu siiwaguñu. Léegi ñoom, pour dire que dañoo yàgg rampe, xam nga ma la wax.
Mais nag yow, nawetu daaw fi la fekk de, nga xam adresse seen yëpp.
Waaye daa xam ba pare Cyril bi dama ko xam bu baax a baax a baax. Xam nga ñoom tey boo gisee tey jii, xool li xew démb, Cyril mi ngi génne affaire bi, man Cyril laa ko tàmm woowee. Cyril mi ngi génnoon affaire bi ay 17, 18 heures, xaw ma lan. Mais ma ne la, man ba ma yeewoo, sama téléphone da doon toj, ñëpp ko yónni, xool saa ñëpp ay ba ay kilifa di ko partagé wante. Parce que dafa li nga wax sànq, dafa wax li mu jamono ba pare. Tey jii journaux yëpp presque moom la ñu moo ñu def à la une. Ñoom Cyril mosuñoo am son bu def à la une ci nii. Xam nga ñoo kañ la daan def à la une? Ñu leen porte plainte wala ñu leen jag-jagee jagat jagatee. C'est parce que aujourd'hui moo tax ma ni ñoom Ousmane Sonko njabootam ak ñoom Diomaye dañoo téye réew moo xam ne dañoo jiite réew moo xam ne xamuñu askan wax. Te damay delluwaat ci sa wax, gannaaw yaa naa yaa tàmm dox, yow yaay borom cellu mag du ay nelawam. Le simple fait ñoom bu fekkonte ne dañuy ànd ak ay mag, gis nga ni ñu bisoote ni nii Diomaye day dem fële.
Waaw, Japon.
Day dem Japon.
9 jours.
Pour réew mi toll.
Nit ñaa ngi dégg.
Barki dem fa la jógee, barki dem nekkoon vacances. Di bisonte ak ay gaynde. Jamono jooju réew maa ngi pëccax, muy bisonte ak ay gaynde. Dëgg loolu dëgg? Waaw, di segg segglu, di bisonte ak ay gaynde. Dégg nga, léegi tey fi réew mi toll, dem na 9 jours Japon. Moom président ma nga jël vacances jamono yi nga xam réew mi ñu ngi patax.